D'accord. Alors Pastef ñi ngi ci benn genre jafe-jafe ci wàllu politique. Mu mel ni dafa am ñaari camp yu opposé, camp wu Bassirou Diomaye Faye ak camp wu Ousmane Sonko. Ñu dem ba dégg coalition APT, dégg coalition président, coalition Bassirou Diomaye Faye, président Diomaye. Ndax loolu dafay tekki ni jafe-jafe dafa am ci biir Pastef, wala lan moo ci am ci loo ñu mën a wax yow?
Mënuma wax dara loo xam ne nit yi waxuñu ko ba léegi. Li nga dégg yépp, loolu de moo ci am, Pape Ngagne.
Li ma dégg mooy jafe-jafe am na ci diggante ñaar yi, muy le premier ministre ak le président de la République.
Waaw, ay divergence am na, ay ñàkk bokkee gis-gis am na effectivement. Donc léegi nag, ku nekk yaa ngi jël sa responsabilité ne man nii laa ko gisee, nii laa ko gisee. Ñu jàpp ne askan wi daf ñu yónni te yàkkamti ñu ci biir liggéey boo xam ne mais commencé nañ ko te yu bari muy yu am solo yoo xam ne mosu fi am. Li ñu war liggéey boobu Sénégal yi dénkuñu, lii tax mu gën a gaaw antu mooy ñu nekk benn. Lii tax mu gën a gaaw mooy ñu nekk benn. Féewaloo bi mën na am lu muy yéexal, day am lu muy yéexal. Féewaloo bi day am lu muy yàq. Loolu mooy dëgg. Donc lu ñu war a woote mooy nekk benn. Lu ñu war a woote nekk benn bi nag mooy lii ñu waxante woon ñu des ca. Projet bi ñu waxante woon ñu des ca.
Mooy après 2 ans.
Transformation structurelle.
Mooy après 2 ans président Diomaye bàyyi.
Non, yow ma lay wax mbiru projet, nga may wax ay mbiru mandat.
Non, li ñu waxante woon rek laa ci dégg.
Waaw, non.
Man te man aussi li tax ma laaj ko.
Non.
Mooy par exemple bokkoon nga ci, yow boo nekkoon candidat pare woon nga pour céder ci loolu, moo tax may laaj.
Yaa ngi ni di personnaliser waat, après nga benn ma personnaliser. Mais Pape Ngagne, li ñu waxante woon muy projet bi te mu tax suñu martyrs yi dee, ñuy sàkkuwaat justice, te mu tax lu ëpp 3000 militants sympathisants Pastef ñu tëj leen kaso, ñu nekk ay détenus politiques.
Te président ay acte terroriste Président Macky Sall.
ñu torturer ay nit. Waaw, d'ailleurs sax gars yi waroon nañ ko mën a laaj, maanaam ONU xaw ma, ONU xaw ma fan, ne ko mais kon yow da ngaa téye woon ay terroristes ba pare nga amnistier leen. Loolu de musul am, amul benn réew ci àddina boo xam ne nit jàpp na terroriste ba pare mu amnistier ko. Loolu moo lay wax ne, loolu moo lay wan ne waxu Macky Sall, wax dëgg Yàlla, du wax bu dëgër, parce que gisuma ci àddina bi état buy jàpp ay nit mu jiñ leen terroriste ba pare mu amnistier leen. En réalité da doon neexal waxtaan pour justifier répression bi, tëj yi, dóor yi, toroxal yi ak rey yi. Comme ay terroristes lañu, rey leen dagan na.
Ok, ñu
Comme ay terroristes lañu, torturer leen dagan na. En réalité loolu mooy expliquer affaire bi. Léegi nag, nekk benn mooy tax li ñu dénk, li ñu waxante woon ak Sénégalais yi muy projet bi, ni ñuy dabee seen bànneex mu gën a gaaw a antu. Féewaloo bi da koy yéexal, féewaloo bi baaxu ci. Waaye tamit bu ñu demee ba ay gis-gis yu wute am, nit yi jëm nañ ci dox jàmm, te xam naa ne sax jeexagul, ñu ngi continuer dox jàmm. Waaye am na yoo xam ne moom day teexel, am na loo xam ne nit yi mënuñu ci ànd, am na loo xam ne nit yi mënuñu ci jàpp.
Comme lan?
Mbiru justice bi. Mais posé na problème, duma ci dellu si, def nañ ci point maak yow fii ci émission bi. Point bu bëri. D'accord, mbir yi nu mu yéexee. D'accord, ñëw, mais ñun ay nitu, ñun ñëpp ay nitu jàmm lañu. Waaye réew bépp réew boo xam ne dafa amoon jafe-jafe, lu ñuy wax mooy justice et paix, yoon ak jàmm. En réalité, Pape Ngagne, jàmm mais turam bu njëkk mooy yoon. Fu amul yoon, jàmm du fa sax. Turu jàmm bu njëkk du jàmm de, mooy yoon. Fii Sénégal dañoo tàmm wax waaw réew mi yàlla na am jàmm, waaye yàlla na am jàmm mooy affaire bi na ne tekk, waaye tekkaaral taxul jàmm am. Nit yi ñu ngi, mais ñu ngi leen di noot.
Mais jàmm ci dëgg quoi.
Léegi nag Léegi nag ñëw naan ay réconciliation.
Bon, nit yi naan waaw, mais vérité et paix, justice et paix, ndaxte nit ku deele nga ne ko réconciliation ak ñoo xam ne yow ñoom nga jàpp ne ñoo rey sa doom. Lenn rek moo mun tax ñu xam ndax moo rey sa doom am déet, mooy justice wax. Justice nag bu leeralee, après nag mun nañ dem ci jàmm. Donc am na yoo xam ne boo ko waxee wala boo ko defee, wax dëgg Yàlla, daf ñuy tiital, day tey suñu xel. Mbiru yoon bi ci la bokk, mbiru fondation yi ci la bokk. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Pastef la bokk, mais bu dooleelee coalition Diomaye, mais ça veut dire que kii lan moo war a tax muy dooleel coalition Diomaye ba pare nag di si recycler ñi nga xam ne ñoo ñu doon rey, ñoo ñu doon boom, ñoo doon sàcc alalu Sénégal? Daanaka ñoom ñooy kennu système néocolonial ak parasitaire. Y a un problème. Loolu waxante wu ñu woon lii, loolu taxul woon ñu doon xeex, loolu taxul woon ay nit de. Ñaar moo mën a am: président Bassirou Diomaye Diakhar Faye delloo si xelam, delloo siwul xelam, ah, bu boobaa hold up la. Ay nit, askan xeex, ñu commandé maafe, nga ne leen par la force ñànkatang rek laa leen di jox. Loolu hold up la, par force lii mooy am. Bu wëyee nii, bu delloo siwul xelam, hold up la, hold upu ndamu patriote yi, ndamu askanu Sénégal.
Te bu boobaa?
Te bu boobaa lan?
La laaj la, ah, dama la laaj.
Mais Mais bu boobaa ñu ngi ci cohabitation, c'est tout.
bu delloo siwul xelam. Douce wala danse.
Xam nga.
Non, dama lay laaj.
Naa la tontu. Ñun dañoo dee pour lii, dañoo tëdd kaso pour lii, dañu toroxal pour lii, dañoo sonn, askanu Sénégal dafa sonn pour lii. Donc lépp li nga xam ne mën nañ ko def ngir mandat bi.
Député Député nga, wax nga ma cohabitation.
Lépp.
Avant nga koy wax, sa leader wax na ko. Dama bëgg a xam ci ban cohabitation ngeen bëgg a jëm.
Mais cohabitation bi yaa ngi koy gis, mooy yow yaa ngi naan ay divergence am na, yaa ngi naan jafe-jafe am na, waaye terewul bés bu nekk, semaine bu nekk mu am conseil des ministres, ñu daje fa, jël dogal, ñu signé ko, terewul. Mais forum de Dakar mu ngi am démb wala barki démb, ñoom ñaar ñoo fa nekkoon. Ñun cohabitation boobu ci lañ nekk. Li ma doon wax nga dagg ma mooy ñun dañoo dee, dañoo dem kaso, dañoo sonn, askanu Sénégal sonn ngir projet bi. Lépp lu ñu mun pour aar mandat bi, pour aar mandat bi, donte bokkuñu gis-gis, dinañ ko def.
D'accord. Alors maa ngi dégg remaniement boo xam ni Ousmane Sonko mën na génn ci gouvernement bi.
Man dégguma ko, mais ci yow laa ko njëkkee dégg, moo tax mënuma ci wax dara. Xaw ma nag loo ma ci nar a laaj, mais dégguma ko. Mais ku dee ak sa bàmmeel nag.
D'accord. Alors Ousmane Sonko, dégg nañ ko mu ne moom du démissionner, nañ ko dàq mais du démissionner. Loolu da nga ko ci consolider ci lu mel noonu.
Mais régime bi.
Waaw.
Mais pouvoir bi, ginnaaw askanu Sénégal, mais bu dee am na bàyyi, mais Pastef ak Ousmane Sonko la tudd. Régime bi. Ginnaaw Yàlla.
Loolu d'accord Loolu d'accord naa ci.
ginnaaw Yàlla ak askanu Sénégal. Bu dee am na ndey, Ousmane Sonko ak Pastef la tudd.
Loolu d'accord naa ci.
Waa léegi nooy amee sa doom ba pare nga naan da ngay bàyyi sa doom?
Ok.
Wala da ngay nangu ay pression wala ay wax yu ñàkk fayda, mais da ngay bàyyi sa doom? Mais premier ministre Ousmane Sonko, président bu Pastef, il est responsable, amul ku ko gën a responsable. Foofu mu nekk, foofu mooy place am. Amoon na ñu doon jiixi jaaxa naan waaw na dem Assemblée nationale. Ñooñu en réalité dañoo bëggoon éloigner premier ministre Ousmane Sonko gouvernement, mu toog assemblée ngir ñu def lu leen neex ci gouvernement bi. Foofu mu toog, foofu mooy place am. Te nag sénégalais yi kontaan nañu ci moom.
Am na sax ñu wax leneen.
Man kontaan naa ci moom.
Am na sax ñu wax leneen, ñu ne waruloon nekk primature, waruloon nekk Assemblée nationale, dafa waroon nekk par exemple nekk à côté carrément, bañ a laal ci dara.
Li nga waroon njëkk a wax mooy président Ousmane Sonko dafa waroon nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Ay complot, Bi nga xam ne moo ñu topp ba léegi, xam nga moo tax yenn saay, Pape Ngagne, ñenn ñi, ils sont pas sérieux. Ñun dañ ñu complot. Complot bi bu amul woon, Ousmane Sonko mooy nekk président de la République du Sénégal. Kon tey di nga fi naan wax naan ay duo wala dualité. Dañu waxante dëgg. Kan moo ñu ko teg? Dafa am ñu ñu ko teg ci loo xam ne du dëgg, du yoon. Loolu mu ñuy topp ba léegi. Ñun nag, li ñu war mooy góor góorlu, ndaxte Sénégalais yi ñooñu yónni te yàkkamti ñu ñu góorgóorlu. Lu ñu neex ak lu ñu neexul, ñu muñ te liggéey. Loolu moo ñu war. Waaye fi mu commencé, bu amul woon, kon romb nañ fi yëpp. Kon kenn du fi wax duo wala dualité, kenn du fi wax ay APTAC wala coalition Diomaye, kon kenn du fi wax ay fondation, ay machin truc.
Fondation bi, yaa ngi ciy revenir quoi, da nga ci am loo naqari.
Mais wax naa ko ba pare, yow mi yaa ciy revenir ak ñoom seen. Donc waaw, foofu mooy.
Da nga ci am loo naqari.
Foofu mooy place am gouvernement bi.
Fondation bi, da nga ci am loo naqari.
Mais wax naa ko ba pare, wax naa ko ba pare.
D'accord. Alors Guy, merci beaucoup, kontaan naa trop. Yow xam nga ko sax, vraiment am naa mbégte. Soo gisee, xam nga ni doyaluma trop ci waxtaan bi, parce que namoon naa la. Di la remercier bu baax vraiment ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko. Mais loolu itam, c'est pas la première fois, parce que damay faral di wax ni dafa am ay nit yoo xam ne, wax naa ko la fois passée, Barthélémy Dias, dañu am ay nit, dafa am ay nit yoo xam ne nitu kóllëre lañ, ci ñooñu da nga ci bokk. Et puis suma suñu xarit aussi Chérif def témoignage.
Pape Ngagne, boo waxee ne man nitu këllëre laa ba pare, nga bëgg a wax samay xarit ak samay mbokk politique, bu dee loolu ngay sous-entendre, na nga ko na nga bàyyi wax ji.
D'accord, bàyyi naa ko.
Waaw, déedéet.
Bàyyi naa ko.
Man du ma nangu.
Bàyyi naa ko.
Ngay bëgg a dut baaraam samay mbokk Waaw, loolu na nga ko waxee feneen.
Bàyyi naa ko, bàyyi naa ko. D'accord, bàyyi naa ko.
Waaw.
Alors
man ak ñoom ñëpp ñoo bokk kóllëre, ñoo yem kóllëre.
Guy, li ma bëgg a wax foofu rek mooy ku disponible nga, te loolu xanaa dig ma ko nangu.
Mais seen surga la.
Voilà.
Seen surga la.
Voilà, c'est ça, disponibilité boobu rek lay apprécier.
Seen mbindaan
moom lay apprécier à sa juste valeur. Wax fa dëgg Yàlla, loolu moom dañ koy rafetlu te du tey. Waaw, wax dëgg Yàlla, fu ñu la soxlaa.
Seen mbindaan la.
Boo disponible, da ngay daal di da ngay daal di ñëw wuy si ñu.
Seen surga la. Ba pare samay mbokk ngeen.
Voilà, mu ngoog.
Bu ma d'accord ak yéen, damay toog ak yéen. Bu ma d'accordul ak yéen, damay toog ak yéen, wax leen ko.
En tout cas, merci pour tout.
Man maa lay gërëm di la sant, Pape Ngagne, ci invitation bi.
ñu lay gërëm bu baax a baax. Ma bàyyi la, bu fekkee am nga aussi looy tàggoo ak askan wi, nga tàggoo ak ñoom.
Non, wax naa li ma waroon wax yëpp. Di la gërëm ci invitation bi, di la gërëm ci émission bi, di wax ne nañu jàpp ci gouvernement bu Sénégal. Mu ngi def liggéey bu am solo. Suñu taxawaay mooy jamono ji ñu dooleel ko. Gouvernement bu mel nii mësul am, ñu dooleel ko te bañ a bokk ci traître yi nga xam ne ci biir réew mi ak ci biti réew mi, seen taxawaay yépp mooy fexe ba gouvernement bi lajj, ndaxte gouvernement bi dafa ne toog muy dox dafa jeex. Gouvernement bi dafa ne opprimer askanu Sénégal, di noot askanu Sénégal, moo xam yaa ngi biir réew mi wala maanaam tubaab nga, day jeex. Askanu Sénégal dañ ko war a delloo Sénégal, delloo ko alalu Sénégal, ñëpp jot si, ci ay yoon, ci ay école, ci ay ndox, ci courant ak ñoom seen, ci wér-gu-yaram, ci jàng bu baax. Ci loolu la ñu nekk. Assemblée bi nekk ci tamit di feelu gouvernement bi, di góorgóorlu, di def loo xam ne yu bëri mësul am. Commission de comptabilité et de contrôle mësul daje. Pape Ngagne, bul waxati ana changement. Ñu naan déet, ñu taxawal mais commission de passation de marché biir assemblée mësul am, mais audition des ministres mësul am. Député APR yi, bu ñu amoon ak président Macky Sall taxawaay bi nga xam ne député Pastef yi ñu ngi ko am ak gouvernement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, dina am loo xam ne du am. Donc guléet guléet lii am, lii am, lii am. Nañu dooleel gouvernement bi, nañu dooleel maanaam Assemblée nationale. Ñun itam nañu góorgóorlu, ñun ministres yi, ñun président de la République, ñun DG yi, ñun directeurs yi, ñun députés yi, xam ne lii ñuy ñaan askan wi, ñun ñoo ko ci war a jiitu. Xëy ci askan wi, gontu ci askan wi, fanaan ci askan wi, Te lépp lu ñuy wax askan wi, ñun ñu jiitu leen si, ndaxte dafa am ñoo xam ne dañuy complot di ñu xeex biir Sénégal ak biti Sénégal, te rapport de force rek mooy tax ñu am ndam ci ñoom. Rapport de force boobu, pour mu nekk suñu faveur, askanu Sénégal li ci ëpp ànd ak ñun, foog askanu Sénégal gis boppam ci dogal yi ñuy jël, ci taxawaay bi ñuy am, ci mesure yi ñuy jël, ci jënd yi ñuy jënd. Appel boobu laa bëggoon lancer, ne askanu Sénégal, bu ñu seetaan seen gouvernement, nañu ànd ak seen gouvernement. Syndicat yi ak centrale syndicale yi, bu leen seetaan seen gouvernement, ànd leen ak seen gouvernement. Ñun itam, pédagogie par l'exemple, jiitu syndicat yi, jiitu liggéeykat yi, jiitu askan wi ci lépp luy sacrifice, ci lépp luy serrer la ceinture. Loolu bu ñu ko defee, ah, léegi Sénégal naat.
Merci beaucoup, jërëjëf Guy Marius Sagna. Démb dama dem pavillon spécial doon seeti suma ay mag yu fa nekk. Maodo Malick Mbaye mi ngi lay nuyu.
Maodo Malick Mbaye, amoon na jamono joo xam ne lu nekk yekkal nañ ma ko, yekkal ko sama soxna. Maodo Malick Mbaye, may dox ba dégg benn audio wam muy wax ak mbokk APRM yi, jamono opposition, ñun ñu ngi opposition.
Dafa ma laaj kan ngay.
Mu ne leen: bàyyi leen Guy Marius Sagna, bàyyi leen vie privée wam bi ngeen di instrumentaliser, ñun suñu yoon newu ci. Bu ñuy wax ak Guy Marius Sagna, nañu wax ci franc CFA, nañu wax ci FMI, Banque mondiale, nañu wax sur les langues, nañu wax ci wër mbéy, politique de l'emploi, ndox bi, courant bi ak ñoom seen. Waaye nañu bàyyi di wax vie privée Guy Marius Sagna. Man xaw ma ko woon.
Ça c'est Maodo Malick.
Témoignage boobu.
Loolu moom.
Bëgg naa ko def de.
Alors c'est important. Li nga def aussi c'est important.
Man ma tasek moom, defe naa Assemblée nationale, ma gis ko. Xaw ma ko woon, xamul ne dégg naa audio boobu. Ma waaxu ci moom.
Waaw, yow aussi def nga lu rafet quand même.
Ma ne ko mës nga wax benn affaire, ma for ko ci mbedd bi. Je tenais quand même.
Ah, c'est important.
Ñëw wax la, Maodo Malick Mbaye, merci.
Très bien.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Pas parce que da nga ma jàppale, mais parce que dama jàpp ne mais politique dañ ko war a assainir ci Sénégal.
Tout à fait, merci beaucoup.
Nit yi mën nañ politique, di wax politique de l'emploi, politique agricole ak ñoom seen.
Ñu ñaanal ko Yàlla aussi, ñu ñaanal ko Yàlla
Donc man kooku mënuma ko yéene lu bon, mënuma ko yéene lu ñaaw. Fu mu nekk muy nattu, ma koy ñaanal mu génn fa ci nu mu gën a gaawee. Ma koy nuyu bu baax a baax.
Voilà, donc mardi laa fa dem, mu laaj ma ndax kan mooy nekk sa invité.
Ah, dama ko seeti woon.
Ma ne waa, dama ko seeti woon. Dama ko seeti woon.
Mais Pape Ngagne, man dugg naa juróom benn yoon kaso, mosoo ma seeti. Pape Ngagne, dugg naa juróom benn yoon kaso.
Loolu moom du yoon.
Mosoo ma
seeti. Suma waay nga. Loolu moom du yoon moom, te suma waay nga.
Pape Ngagne, Ousmane Sonko def na 11 mois kaso, mosoo ko seeti.
Loolu dëgg la, loolu moom dëgg la. Mais sama waay nga yow. Yow moom, même bu ma la seet siwul, xam nga ni nit ku baax nga. Mais Yàlla boo dellu kaso, incha Allah.
Waaye jëf mooy nattukaayu dëgg.
Dëgg la.
Bu dee sama waay nga, bu ma duggee kaso rek maa
Bu soobee Yàlla, incha Allah, Yàlla boo duggati kaso. Donc kon mbokk yi, mu nekkoon suma Waaw.
Bu ko réew mi laajee rek. Bu ko réew mi laajee moom, pare naa.
D'accord. Di massawu Maodo Malick, di massawu itam Khadim Ba, suma mag Farba Ngom itam, ñaanal ko Yàlla, Cour suprême incha Allah ñu atte ko mu génn ci jàmm. Di te am nañ ci njort nag, ndax jurisprudence yi moom, buñ ci sukkandikoo, mën nañ ci rafet njort bu baax a baax. Di gërëm la régie, di jaajëfal bu baax téléspectateurs yi doon ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, di leen jox rendez-vous incha Allah àllarba bale di ñëw bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.
Man Ousmane Sonko maa ko wax, gatsa gatsa rek.